Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te di leen jéggulu, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan ci barki Serigne Touba képp ku fi teew rek aajo joo fi indi Yàlla na ko suñu borom saafara ci barke borom bis bi, ndax àttan na ko te mën na ko. Kon bu ko defee ñi wax ne na ñëpp ñëw toog te déglu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu jox leen ñu soññu nit ñi te ñaax leen, daal di ñuy ñaanal ñu dellu ci liggéey bi ba bët set.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu kilifa yi fi nekk yépp, di nuyu sëñ Mor, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, di yëkkati ay kàddu rekk ci kaw ndigal, ndax xaw nañoo bett sax, dañu ñëwoon rekk ziyaare si fekke jataay bi. Kon bu ñu joxee kàddu, jox ñu cëru maire commune bi, te man mii di Ibra Kane, premier adjoint maire, ma mën a wax ci turu monsieur le maire Modou Faye, maire commune Touré Mbonde. Cër boobu bu ñu ko joxee rek danañ ci rafetlu ba pare jéem a yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt lay doon. Di sant Yàlla bu baax bi muy ci boolee ci bés bii, di rafetlu taxawaay bi nga xam ne moom la ci taalibe yépp am, ndax ñun itam en tant que autorité ci commune bi mënuñu def lu may rafetlu jotaay yu mel nii, ndax ku mel ni sëñ Mor Sylla ak mboolem taalibe yi waa Thilla bu ñu àndee di màggal bés bii muy bés bu màgg ci taarixu commune Touré Mbonde, ndax ku wax commune Touré Mbonde mënoo bañ a wax Thilla, ndax Thilla kat dafa représenté lu am solo ci commune Touré Mbonde, ndax commune bi boo ko xoolee këru diine yu bari ngànk nañ ko, waaye bii fii di ci Thilla nag def ci raw. Xam nañ bu baax a baax taxawaayu Thilla ci commune Touré Mbonde, ba tax na ñun mbégte lay doon ci ñun ñuy fekke jotaay yu mel nii, ñuy màggal ñenn ñu baax ñi nga xam ne su ma yeboo ne ñoo sos Thilla te sëñ bi bokk ci, sëñ Mor di màggal bés boobu. Kon ñun dañ koy rafetlu bu baax a baax, di wax rek ne jotaay yu mel nii ñun dañuy ñaan bés bi dem ba kawe sunuy njort, ndax léegi bi ñuy dugg si ci dëkk bi gis nañ mbooloo mi nga xamante ne ni fi lañ yendu jóge fi dem fële ñaan ci bërëb yi. Loolu rek bokk na ci loo xam ne mën na tax waxuma laa ci la, waaye askanu Touré Mbonde yépp suñ boroom dimbale leen, defal leen ay ngéneel, waaye mbooleem ñi nga xamante ni mooy kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, suñ boroom gën leen a yokk seen leer fa ñu ne te gën a taas seen barke ci njaboot gi. Loolu jëf jooju ni mu rafete rek tey ku fi ñëw rek rafetlu nga ko, te ñun bi ñuy jàkkaarloo kii acte boobu rek dafa nekk lu rëy. Mbooloo mi ñëpp jóg dem ci benn yéene jëf seen ay ñaan, loolu dafa rafet te dafa baax te bokk na ci liy aar sunu gox bi. Loolu ñun xam nañ ko. Ba tax na xëj na bëgguñoo guddal ndax kàddu gi bett nañu torop, wante ñu ngi ziyaarewaat bu baax a baax kilifa yi fi nekk. Wax dëgg nañ fi sëñ Abdou Lahat, waaye ñëpp ñi fi nekk, sëñ Mor Mata, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ziar borom dëkk bi sëñ Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne moom la ko àndal, di ziarewaat sëñ Mor Sylla bu baax a baax a baax, ndax sëñ Mor Sylla kat day dox waaram bu baax a baax ci diine ji.
Ndax ñun fii ñu dëkk di Konje ak feneen ak feneen, seen màggal yi toujours sëñ Mor mi daf koy taxawe taxawayin bi gën rafet, te ñu xam ne yéene la koy defee, waaye nit la koo xamante ne ni li muy dox ci yoonu Serigne Touba bi, ni ñu ñaan rek suñu borom fay ko ba lépp lu mu ci yéene rek mu àgg foo mën a mën ko matale ba askan wi gën cee mën a jëriñu. Loolu moom vraiment ñu ngi ko koy ñaanal. Di wax rek ne monsieur le maire moom dafa am ngant tey, ndax mu ngi yendoo gan këram, rakkam mooy jël soxna tey, mu yendu ci loolu ba tax na ak seegu fi wala xëj na mu am ay teq-teq yu ndaw moo tax fekkewul jotaay bii. Waaye ba ma jotee jot lettre sëñ Mor laa ko wax ko mu ne ma danaa ci taxawee ni ma ci war a taxawee. Ñu ñaan rek ëllëg ñun itam commune bi suñu ñu mën a matale suñu yéene fii ci Thilla, ba li nga xamante ni askanu taalibe yi fi daje at mu jot, saa yu ñu fi dajee tee rek ñu ne gën a nekk ci condition yu gën a baax ba gën a mëtalee seen yéene fii. Te loolu ñu ngi koy ñaan Yàlla, yéen itam yéen kilifa yi ngeen ñaanal ñu bu baax ba commune bi bañ a bokk ci commune yi nga xam ne dañuy am ay yëngu-yëngu yu safaanoog fi ñu bëgg a jëm, waaye muy commune bu dal, waaye itam luñ ci yéene pour defar ko rek suñu borom matale ko ba nga xam ne dana ci mën a def suñu yéene. Loolu itam ñu ngi sàkku ngeen ñaanal ñu ci bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Mor, xam naa dañuy jéglu bu baax ndax kàddu gi xaw nañoo bett. Lu ci nekk ci njuumte daal ngeen jàppe ne doomu aadama moom motul, waaye suñu xel moo nekkoon yi wax la nga xam ne lu baax rek lay doon, waaye lu ci nekk itam loo xam ne jubul rek ngeen jégal ñu ko, xam ne matadik doomu aadama la. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.